Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokki julli di, bokki taalibe yi, bokki bàyyi xel Jant bi TV ak seen réseau DTL, noo leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Nuyoo yi ak ziyaar yi ñu jiital ci alxalifa al aam lil muridin, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh al Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom mi dara tëwul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem naal ak yéene yi mu am yépp fas yéene koo liggéeyal Xaadimal Muntaxa, Yàlla na ko defee ci coobareem, te it nun ñëpp ñu ànd koog moom gën gaa raf ci ni àndin. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu borom Tuubaa gépp. Di nuyu mboolem rek jullit ñëpp rek ci weeru tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk, di shahrul xayri wal baraka, di shahru safar, muy weer wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa santoon nu santale ko borom subhanahu wa taala. Loolu moo tax seen site Jant bi TV ak réseau DTL di ci def ay waxtaan yu am solo. Tey jii nag ñu ñëw seet si suñu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Mouhamed Deme. Xam ngeen ko bu baax a baax ci ay taxawaayam ci diine ji, moo xam ci biir réew mi la ak ci bitim réew. Waaye tamit da ngeen ko dégg ci Jant bi FM, maanaam réseau DTL, mu ci def waxtaan yu am solo. Moom lañ seet woon fii ci daara ji. Noo ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax, di nuyu waa daara jëpp. Xam naa ci présentation bi, surtout sëñ Mat Dem la.
Doom.
Do bokk ci njabootu sëñ Mat Dem. Sëñ Mat Dem, xam ngeen ne wax dëgg Yàlla bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi fa njaareem, maanaam magi sëriñ bi ci la bokkoon, ñu doon ñi daa bindal sëriñ bi. Moom mii sëñ Mat Dem moo ko meññ. Kon noo ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax. Liñ fas yéene waxtaan nag, incha Allah ngeen bàyyi na xel, ndax boroom xam-xam la boo xam ne dund na xam-xamam lool. Liñ fas yéene waxtaane ngir ala kulli xaal mbokk yi gën cee mën a jëriñu bu baax a baax mooy tere Serigne Touba Xaadimul Mustafa.
Serigne Touba ak tere yi.
Serigne Touba ak tere yi.
Maanaam tere Yàlla yi.
Tere Yàlla yi. Tere Yàlla yi mooy tere yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi. Waaye tamit tere yonent bi tamit mooy tere Serigne Touba Xaadimul Mustafa, ndax Serigne Touba dafa ñëw rek ngir wuutu yonent sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyu Yàlla bi. Su ko defee, incha Allah dañ guddal ci ala kulli haal ubbi gi, dañ ko jox rek incha Allah mu nuyoo. Bu nuyoo ba noppi rek, kon duggul ñu ci moroom bu am solo boobu yi nga xam ne wax dëgg Yàlla mat naa bàyyi xel lool. Kon Sëriñ Mbàkke, bismillahi, kaddu gaangoog.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Ahmadou, noo ngi lay delloo nuyoo te di la delloo siyaar te leen di jot li nuyoo bu waa daara ji, daara yi Dawaamul Xidma. Tey di aminu ñaan yooyu nga ñaan ci kilifa yi, ñii ñaan ci Yàlla sunu borom bàyyi leen ci sunu kanam. Thème bi nag, ni ma la ko waxee, wala bala may dugg ci thème bi sax, man doomi sëñ Mat Dem laa. Sëñ Mat Dem mooy sama wayjur, tuddi ma sëñ Mbàkke Buso. Thème bi mooy al Cheikh Ahmadou Bamba wal manhiyaat ash-shar'iyya, Sëriñ Tuubaa ak tere yi sharia yi, tere yi ñu tere ci sharia. Ma bëgg ko def nag ab yóbbal ak it ab soññee, ab soññee ci ñëpp, rawatina ci ñi ñëw ci màggal gi. Ndax sëñ Ahmadou, jullit bi laa daa war a fexe bu fu ñu toll ñu di ko xàmmee, ñu di ko xàmmee ci ak njulliiteem di feeñ. Daa war a feeñ ci ay waxam, war a feeñ ci ay jëfam. Jullit fu ngeen mën di daje war ngaa xam ne kii jullit la, nay ca bus ba, nay ca garage ba, nay ca entreprise ba, nay ca hôpital ba, nay ca stade ba, fépp foofu daje akub jullit ak njulliiteem war nga koo seetlu. Lislaam du rekk manto bu ñuy sol ajjuma wala bisub iid, bu weesoo nga summi ko teg fee mel nu la neex. Loolu moo tax ma jëloon temu Serigne Touba ak tere sharia yi ngir def ko mu di soññee ci man ak ci ñépp ñi koy déglu wala ñu koy déglu ji bu ëllëgee. Yi ñuy tere yëpp nag mënee su ko Indi ci benn jataay, waaye dañ ciy jukki rek ay benn benn yoo xam ne danañ ci mën a jële misaal ci yu bari. Yéen a ngi dégg mag ña nekkoon ca kër Sëñ Tuubaa ga, xam naa mooy gan ña nga xam ne juddoowuñ ca kër ga, yàgguñu fa, di wax naan fii amul doom, amul jarbaat, amul rakk, amul dara, ak taalibe bi rekk fi may njariñ. Ñu bari luñ koy wax ci noppi ñi ne ci kër gi, ba ñi nga xam ne am nañ ak mbokk ak sëriñ bi, wax ji xaw leen a naqari, ñu dem di ko ko jàmbat ni ba mu toog ba féex, ñu ne ko: "Ah Mbàkke, ñun dey dañuy dégg lu nu naqari, ñu bëggoon waxtaan ci yow ba xam." Mu ne leen: "Loolu la mu?" Ñu ne ko: "Dañoo dégg ñu naan amoo mbokk, dañoo dégg ñu naan amoo mbokk, te ñun dañu foogoon na say mbokk lan." Ndax nit bu fekkee yéen a bokk néegum ndey wala ni bokk néegum baay, ah wax dëgg Yàlla, boo day lim say mbokk, boo ko ci génnee dalaa neex rek, waaye ca la. Moo tax déglul sëñ Ahmadu la leen sëñ Tuubaa nde leen ne bu ma ko kenn waxati, ku am néegum ndey, am néegum baay, am ngay mbokk, bu ma ko kenn waxati. Mu teg kene waaye sama mbokk mu ne na nga xam ne la nga baax le dong laay nangu ñu bokk, la nga baax le dong laay nangu ñu bokk. Kon foofu nga daal di fi xam ne kon sëñ Tuubaa kon ak mbokkam moom ci diine la koy lal. Loo ko jege jege jege, loo ko jege jege jege, day laaj sag jege ko bala moo am njariñ, bala moo neex a waxtaane, nga làmboo makaarimul axlaaq. Ndax moom ci boppam am na fullay, loo ko jege jege ak loo mën a bokk ak moom, la muy nangoo bokk ak yow mooy la nga baax le, say jikko yu baax rek lay nangoo bokk ak yow. Kon kooku daal dina teel a seppi safaanu mbaax teg ko fële. Lu Yàlla tere waxu ci dara. Ku koy defit, loo mën a bokk ko moom, yaa koy wane, yaa koy feeñal, waaye moom gisatu ko. Kon loolu benn tomb la ci tomb bi nga xam ne bëggoon naa cee dale. Kon minal aan fa saaidan, bis ni ki tey, képp ku bëgg bokk ak Sëñ Tuubaa, jàppal ne am na cadre boo xam ne ku fa nangoo dugg, nangu faa dëkk, yaa ko gën a jege ñëpp. Waaye leneen loo bokk ak moom, bu fekkee nanguwoo dugg ca cadre bee, mel na ni bokk ak moom dara. Wax jii ñu wax fii, loolu lay tekki. Nee na loo ko jege-jege ak lu ngeen man di bokk, moom Sëñ Tuubaa li muy nangoo bokk ko yow mooy la nga baaxle. Waaye lu waay mel le neneen jëme ko feneen, waaye moom bu ko ci boole. Ba tey beneen wax a ngi nii boo xam ne wax ju am solo la, tey it mën nañ cee xool ñu bari. Am na lu ñuy wax, Sëñ Ahmadu, lu ñuy wax ñun mbaa Yàlla. Benn mbokkum taal ma sama koo laaj ne ma ndax dafa am, ndax nit day dem bañ mbaa Yàlla ko, nga xam ne lu mu defete ci lu baax, lu mu defete ci lu bon, kenn du ko ko bindal. Ndax àgg naa, weesu na ak man foofu, ndax nee na ma dafa jaxasoo ak ñoo xam ne ñoom daal, wax dëgg Yàlla, la ñuy seenu càggante daal dafa fés te nëbbuñu ko. Te it dem na ba dégg ñu ne sax kër sàngam dañ leen a mbaa Yàlla. Mu di ma ko laaj, ma ne ko nag: "Ah, man de loolu gisuma ko ci ab téere, gisuma ko ci ab téere. Te it bëggoon naa xam ñooñu nga ne dañ leen a mbaa Yàlla, ma dem laaj leen ba xam mbaa Yàlla googu ñu leen mbaa Yàlla fu mu jóge ak ku leen ko def ak fan la yem, efficacité bi." Waaye mbaa Yàlla day ci njëlbeenu lislaam, mbaa Yàlla, bala ñoo avancé, mbaa Yàlla mooy maanaam ñu boyal la, nga xam ne loo defati neex na Yàlla. Loolu bariwut ñu ko am, waaye képp ku ko amit ci lu baax dong nga ko mën a amee. Gis nga ki dem ba am loolu, fekk na mu tege ci yoon wax du def mukk lu Yàlla tere. Nga xam ne même buñ ko mbaa Yàlla wutoon, du def safaan. Na la jox misaal Seydina Ousmane. Seydina Ousmane ba kenn ci xulafaul arbaa, di ko am cër, di koo xam ne dem na ba malaaka yi rus ko, muy xisa bu gudd boo xam ne du jar indi. Waaye li tax ñoom, li tax moom ci njëlbéenu lislaam dem na ba mu wér ne mbaa Yàlla nañ ko, Ku ko mbaa Yàlla ci yi nettali yonente bi Yàlla moo ne bis ni ki tey toppatuma ko ci dara, lu mu def neex na ma. Te yonente bi moo ko wax, jullit yi ñun ñu jot ci gëm ko, te yonente bi Yàllaa ko ko wax. Te gannaaw bu Ousmane defee jëf ju rëy la loolu doog am. Ndax Seydina Ousmane ci ñi ëppoon alal ci saxaaba yi la bokkoon. Te xam nga njëlbeenu lislaam booba amutoon kees goo xam ne diine jee ko moom, yonente bi ci boppam dafa néewoon doole. Ku ne xam na ne moom amutoon dara, mbooloo rek la amoon ak ñu gëm. Lu mu bëgg nag ci saasi lañ koy daal dajale. Seydina Ousmane doonoon na koo xam ne buñ masaana laaj dara ab lim, bu ñu yeexee mu indi lépp. Bu ñu yeexee lépp dana ko indi ba keneen dootu jar gi indi. Benn bis dañoo bëggee dem ci xare, di laaj ñu indi luñ mën a waaje, laajale soldaar yi. Seydina Ousmane dem këram, buub la fa nekk lépp, soxna yaak ña fa nekk ñëpp, ku ci ne mu laaj la la nga gën a baaxle. Saa soo indi mu ne la demal indiwaat. Buñ noppee mu yenu ko, waa këram yenn ñu ñëw ne ko bëcc ci kanam yonente bi. Ñëpp di ko yéemu, Ousmane de dafa miraas këram yóbbu. Waaye ba ko yonente bi laajee, waa yow loo bàyyi ak sa waa kër? Yàlla la leen wax, Yàlla laa leen bàyyee. Waaye yonente bi tëdd na ba guddi mu jóg di ñaanal Seydina Ousmane ci nii mu taxawoo diine ji ak lii ko Yàlla jaral, ba Yàlla xamal ko ne ko bis ni ki tey Ousmane lu mu defati neex na ma, maanaam toppatuma ko dara. Loolu mooy mbaa Yàlla. Loolu mooy li ñuy wax mbaa Yàlla ci wolof. Maanaam ka koy am day àgg ci dayob mbaax boo xam ne du def lenn lu naqari Yàlla, te Yàlla da koy jaral bakkanam. Nga xam ne kon kiñ dem ba def ko ko sax du def safaan bañ di ko ko bindal. Ba mu yaakaar ne mbaaxu kële mën na koo jariñ a jariñ ba moom ak ngorom du feeñ, loolu ay nax képp la ak i gént. Kon kiñ dem bañ ba Yàlla, ki ñuy dem bañ koy mbaa Yàlla ci diine lislaam du def luñ koy toppe. Mbaa Yàlla ga daanaka dootu am, maanaam garaat lay doon rek, ab cër lay doon bu ko Yàlla jox, waaye bu ko amutoo nit du nekk ab ku sàggan kuy, maanaam kuy def jëf ju bon. Kon way googu Sëñ Tuubaa way ak am gu mu am fulla ci limité cadre bi muy bokkeek nit muy mbaax, ak it fés gum fés ci lislaam ne nit ki bu xasee dem ba masoor, lépp lu mu defete ci lu baax ci turam lañ koy bind, bu dee lu bon it noona. Jege ku baax, bokk ku baax, du tax mukk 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 sag mbon maanaam ñu bañ la caa topp. Wala taziru waaziratun wisra uxra, wisra uxra. Lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp. Bu dee ci maa ngi ci thème bi nga xam ne dama bëgg mu feeñ ci ne Sëñ Tuubaa dafa bañoon yi Yàlla tere ba bëgg ñi nga xam ne ñëpp jege nañ ko ñu bañaa, maanaam ñu bañe ko noona, maanaam tari ko gën di sore. Te ci diine lislaam li nga bañ doo ko jege, maanaam li nga bañ du loola ngay daw, la ko jege ngay daw. Comme ni Yàlla jàngalee, Yàlla defe naa ne terewut njaalo, néewut bu leen ko def. Lu mu wax? Bu leen ko jege la wax. Bu leen ko jege. Néewul bu leen njaalo, waaye dane bu leen jege njaalo. Xam nga loo jegewut doo ko def. Bu dee tere nuyoo jigéen ak jigéen, jigéen ak góor, ak toog di làng ak yooyu yëpp, jege njaalo rek moom moo tax mu bañ ko tere. Waaye nuyoo loxo ak loxo wàññiwut dara, wërta wàññi dara. Toog di waxtaan bu ngeen ca yemee wërta wàññi dara. Waaye nag lam mën a jur moo tax ñu tere ko. Kon mbooleem jëf yu ñaaw yi, jëf yu ñaaw yépp boo ko doon seppi benn par benn, noonu la ko Sëñ Tuubaa bañe, te it noonu la ci jàngalee njàngale mu wér. Dégg ngeen garab gam gajjoon, ndax dafa seen ñaari nit ñu taxaw te xamul ndax am na, ndax ay ñaari góor lañ wala ñaari jigéen lañ wala góor ak jigéen la. Seen na daal ñaari ñu ñuul mu taxaw, mu xëy gajjalu garab ga, gasul ko buddi reen yi maasale ko ba noppi ne xanaa bu fi garab nekkatut ki kenn dootu fi taxaw. Moom xamul ña fa taxaw ñu mu de, waaye bañ na rek, bañ na rek jëmbatu garab guddi góor ak jigéen di fa taxaw di def lu neexul wala ñuy wax lu neexul Yàlla. Loolu sëñ Souhaïbou bu mu roy na ko ci, dégg naa Mas na ko def fii ci péncam bi. Maa ngi bëgg indi sëñ Ahmad lu yéeme ci bañ gu sëñ Tuubaa bañoon jëw. Gis nga jëw it ni mu rëyee ci diine lislaam ak li ko suñu borom nuróole, danaa ci ñëw. Cheikh Ahmadou Bamba am na benn donga ci njaareem boo xam ne dafa bëggoon ak tarbiyawu, te it safoo ak ndonga, miin daara ji ba nga xam ne nee nañ wàcce nañ ko ñetti yoon. Buñ ko wàccee, bu demee rek ay fan yu néew lay am ñëwaat ñibbisiwaat ci daara ji. Benn bis nag ay moroom yi dongaam toog fen di ko jëw naan ah moom daal moo ñàkk fayda rek, moroom moo ñun ñu ñëpp moo ñu mag de, ñu ñi mën nañu bàyyi sax moroom yëpp wàcc nañ fi ne ni matoon na am soxna, waaye moom suñ ko wàccee di mu ñëwaat. Fekk fi ñu toog di ko jëw, Sëñ Tuubaa ngi ca gannaaw ca sàkket ya di doxantu noonu mu doon def rek. Waaye ba mu déggee, ba mu yëgee ne ñii toog ki ñuy waxal nekku fi, dafa wëri, dafa wëri ñëw ne leen dem leen ngeen wutali ma ku ne nga indi ngaska, maanaam ku am ab allier nga indi, ku am ab peel nga indi. Mu ne leen fii ngeen taxawoon di jëw seen nawle boobu yi laa bëgg ngeen gas fi pax mu xóot, foogal ma suuf si, suulal ma ko bala ma cee taxaw. Fii ngeen taxawoon di jëw seen nawle bii laa bëgg ngeen suulal ma suuf si bala ma cee taxaw man. Da ko wax ba noppi nag taxaw ne demut de, dafa taxaw ne di leen xaar ñu gas gasa gasa, suñ gasee rek mu ne leen dolli leen, ñu gasa gas daanaka ba ne meng ci pax mi, mu ne leen acca fuug leen. Nga xam ne mbooleem suuf si nekkoon ci kaw sëpp dañ ko suul ci pax mi, jël suuf sa génnoon nag ñu maasale ko. Mu ne leen waaw kay, mu ne leen waaw kay. Nga xam nga méthode alquran, méthode bi Yàlla jël ci bu la dee tere ñag bi dalay wax na bu ko jege. Méthode boobu moom la Sëñ Tuubaa yore woon ci lu bon, maanaam yi ñuy tere, yi ñuy tere daawu ko jege, du bëgg it nga jege ko. Ndax xam nga ne suufu si Yàlla si, wax dëgg Yàlla, jëfi kenn mën na caa bañ a jeexital. Maanaam ki gën a yées nit bu taxawoon fenn ba dem, boo fa taxawee mënulaa wàll mu ko ak mbonam, wàll ak mbon duñ ko wàllante ci suuf si. Waaye moom gis na ne bëggut sax fi nga xam ne dañ fee taxaw di def lu bon mu taxaw fa, moom bëggu ko, moom bëggut loolu. Xam nga xam ne kooku fi mu yeggoon ci bëgg lu baax, fi mu yeggoon ci daw lu bon, dayolo bu yéeme. Waaye nag sëñ Ahmadou, alxuraan noonu yi rekk la fa jëw toll. Dégg nga jàngkat yi ñu ngi nettali ndaw sa ñëwoon ci kër Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi di laaj xam naa mbirum diineem, romb yonente bi mu toog ak doom ji Fatima, mu jàll ci biir laaj ba wàññeeku, fekk mël fa, fekk nag mu sol mël fa, xam naa mël fa ma da koo jàpp. Te it jigéen dafa baaxoo fu mu gisee moroomam mu sol lu kii mu wax ko. Seydina Fatima ci boppam nga xam ne yonente bi mooy baayam, moo yéem mël fa mi ndaw si sol romb fi. Yonente bi ne ko loocul, maanaam melal ni koy wocc. Ba mu loocoo rek am wenn morsa ndawal daal di wadd ci suuf. Mu ne ko loolu, mu ne ko lii dafa mel ni ndawal gu ñu yéey ba mu xaw a mokk la. Mu ne ko loolu ci mëlfam jaambur mais nga tudd ci la la toppe, te bu reesoon li may nekk nekk sa baay duma la tee dem sawara, mënuma laa tee dem sawara. Sëñ Ahmadou, seetal jigéen ni mu bëggee mu sol nga apprécier ko positivement, ni ko jigéen bëggee. Ñaare foo ko defee dala koy tudde, fu mu sol loolu rafet nga ne ko rafet na wala jekk na dala koy tudde. Bu fekkee loolu rek mën nga ci dugge sawara, kon ñiy wax leneen fu ñu jëm, ñiy wax mbumu gàtt ma ak tissu bu xewi ba ak furiwaay gaak yooyu fu ñu jëm, ñooñu fu ñu jëm? Noonu la jëw bone ci lislaam, noonu la ko yonente bi feeñale. Sëñ Tuubaa dundee ko nii, moom bëggut a taxaw sax ci suuf si nga xam ne taxaw nga fi di yàq sa deru moroom. Waaye ñëwal ci jëw, jëw ci alxuraan.
Boo demee ci suuratul xujuraati, suuratul xujuraati, sunu borom dafa wax, dafa bari yu mu lim yu bari yoo xam ne da koo tere. Yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaabi biisal ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adhanni inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da. Lan la nuróoleeg jëw? Ayuhibbu ahadukum ay yaakula lahma axi mayitan. Jëw, sëñ Ahmadou, alxuraan dafa nuróole jëw. Sëñ Malick, alxuraan dafa nuróole jëw ak nga xam nit ngeen bokk di dundandoo, nga di ko yëgale xew, muy ñëw say xew, ngay demi xewam, ngeen di séqi maslaa, ñuy jekki-jekki ne la faatu na, nga dem boyal sa furna ñëw ci yaramam di dagg di lakk di lekk. Koo xam ne xam nga lahma axi la wax, axi.
Waaw.
Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axi mayitan. Kan ci yéen moo bëgg mbokkam mu dee, moo xam ne séqoon nangu ay maslaa ci àdduna, ñépp dem na dañ koy suul, yow nga dem dagg ca yaram wa, boyal sa furna di lakk di jëfandikoo? Ku ko bëgg ci yéen? Loolu la alxuraan nuróole ak jëw. Noonu la yonente bi jàngale doomam ne ko mëlfam jaambur mee nga tudd, lii la ci topp, bu reesoon li may nekk nekk sa baay, sawara nga jëm. Askanoo ci yonente bi ku mënta tee dugg sawara, xawma lu lay leneen lu ko man. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa ci mbaax gi, bëggul sax taxaw ci suuf si nga xam ne tax nit taxaw na fa yàq deroom nawleem. Kon mënoon naa la ko toppal ba kera jant di so. Mboolem yu bon yi, nii la ko Sëñ Tuubaa bañe woon, bañ goo xam ne du ci maslaa. Tey loo ko jege jege jege, bu gisee nga gis, bu gisee nga def lu ko nuru, ca saasa day àddu. Ak ñàkk mën a waxam moom yëgut foofu. Mësta mën a supporter gis kuy def jëfi safaan te àdduwul, tere ko ko. Kon ngir bañ a guddal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xayrul kalaam ma xalla wa dal la. Te lu bon moom lu bon rekk la. Benn bu bon bu ñu la ko xasee woon, danga caa war a xool lépp lu bon.
Dëgg la.
Kon foofu la ñuy tëje suñu kàddu di ko wàcce. Tey ñaan ci suñu boroom mu nangul nu te nangul leen.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mbàkke, jërëjëf, tubarkalla. Waxtaan wi am na solo, mbokk yi ñoo ko déggandoo ñun ñëpp, muy Sëriñ Tuuba ak tere borom bi subhanahu wa taala. Almanhiyaat, ni ñu ko waxee rek, mooy tere yi nga xam ne suñu borom dana koo tere. Mboolem kuy jullit rek tere na la ko. Salawaatullahi wa salaamu alayhi, yonent bi nga xam ne tubarkalla mooy buntu suñu borom. Noonu tamit la ko daa teree. Sëriñ Tuuba Xaadimul Mustafa liggéeyal Yàlla jaare ko ci sunna si yonent sallam moo ko indi woon jamono. Kon lépp lu Yàlla tere moom it daf koy tere. Waaye tubaarkàlla topp nañu waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi doon bàyyi xel kayfiyaat yi nga xam ne noonu la sunu sëriñ, Sëriñ Mbàkke indee Maodo. Wax dëgg Yàlla li ñuy tuddee ay kabaa'iral ismi, muy ay bàkkaar yu mag yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wax nañu ne bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, def na leen jéggal yu ndaw ndawaan yi, yawmal xiyaam def na leen dugal ca tàbbiwaay yi gën a tedd. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilukum madxalan karima. Kon bàkkaar yu mag yooyu mooy yi nga xam ne moo mën a gàllankoor jullit bi. Te it nag wax dëgg Yàlla, jox na ci misaal lu mel ne zina, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Borom bi subhaanahu wa taala ba mu koy tere, waxul ne bu leen ko def, dane bu leen ko jege. Gis nañ fi jamono toll, dañoo dema dem ba, aliyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, dem ba dañ ko mel ne woyofal ko lool, lool, lool. Loolu yi nag gis nañ lim jur. Gis nañ société bi ni mu jaxasoo ak ni mu yàqoo. Kon suñu borom lépp lu mu tere rek, wax dëgg Yàlla, bàyyi gañ koy bàyyi suñu njariñ la. Wax dëgg Yàlla, waaye buñ ci sóoboo di ko def, wax dëgg Yàlla gis nañ lim jur. Kon Sëriñ Mbàkke lii mu wax nii nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax, ndax ab yóbbal la. Ginnaaw ñu ngi jëm ci bis boo xam ne bisu ku tedd la, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Gis nañ ni ñu ko indi ci biir waxtaan bi, ni mu daa moytoo tere Yàlla yi, Ak nim ñu ko daa moytuloo. Loolu yi lu mat a bàyyi ak moom dara ji ma am ci suñu borom. Subhaan li ko Yàlla may lépp téegul foofu la nekkoon. Kon su indee mawduu bi am njàngale la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dégg nga dañ ci ñaar beneen bi mu ci indiwaat boo xam ne nit ñi dañ ko woyofal lool lool léegi jamono ji, muy xiiba, muy jëw. Nga xam ne Alxuraan wax na ne ni mu ko waxee, daf ko niroo léeg doomu aadama bi mbokkam faatu mu dem dagg ca yàpp wa di xewlu. Waaye dafa mel ne misaal mi suñu borom joxe rek mooy li am, ndax yàqub der la.
Dëgg la.
Waaw, da ngay yàq der doomu aadama bi.
Dëgg la.
Waaw, ba nit ñi jàppe ko melokaan woo xam ne ñëwul ci moom. Te loolu li mën a yàq société bi dafa bari. Moo tax suñu borom misaal la nu ko noonu. Dafa mat a bàyyi xel nag, ndax bariwaan lu yàq jamono yooyu moo ko yàq. Su ko defee kon yii dafa mat a bàyyi xel, muy tere borom bi subhanahu wa taala. Li fee ñi ngi sori tere Yàlla yi, di jëfe ndigal Yàlla yi, dañuy am rek dund gu tedd gi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom bëgg ci ñun. Ni mu ko waxee rek, moom moo na ko toppee noonu ci yeneen yi nga xam ne yëpp rek yaatu la, yoo xam ne man, waaye dafa joxe misaal ci yooyu rek. Kon daal moo doon la boo xam ne mat naa bàyyi xel lool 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 lool. Gannaaw ba nga xam ne ni ma ko waxee léegi, ñu ngi jëm ci bisu bu tedd koo xam ne léppam rek suñu borom la woon subhanahu wa taala. Kon dafa mel ne ginnaaw waxtu yi mi ngi dem te xaw naa xonc, su fekkee ne amul leen loo ci dolli rek, incha allah.
Waaw.
Gën ñu koo baaxewaat.
Tëj naa.
Waaw, su ko defee kon incha allah, kon dañuy daal di yëkkati jotaay bi rek, jox sëñ Mbacke mu tàggoo. Incha allah, su ko defee ñu mën a tëjeen jotaay bi.
Waaw, xanaa di kii rek, man tëjoon naa ba noppi sax. Waaw, tëjoon naa ba noppi. Xanaa di sant bu baax rek, tey di leen encouragé ci taxawaay bu rafet bi ngeen di def, ndax lii coono bi ci nekk, waaye macha Allah, ku ne xam na ne lii ngeen di jël, bu ngeen ko xasee dugal barab ba ila macha Allah, nit da ciy jariñu. Kon yéen a ngi def loo xam ne lu ngeen ci daj ci coono rek, na ngeen xam ne njariñ laa ko ëpp. Waaw, maanaam tasaare xam-xam la, te xam nga ne tasaare xam-xam moom moo gën lépp. Bokk na ci yi nga xam ne seen tuyaabu di day wéy, da ngay dem ba ne feneen di noppalu, di fàggu tuyaabu yu mel nii ci la bokk. Kon wax mu nga kon Yàlla na ko Yàlla yombalal.
Amiin, amiin, barikalla.
Di delluwaat di nuyu ñëpp rek, kilifa yi. Tey ñaan ci Yàlla sunu borom mu bàyyi leen fi ci suñu kanam.
Amiin, amiin.
Waaw, ok, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Mbacke, tubaarkàlla. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, loolu moo doon waxtaan wi nga xam ne moom la leen jëlee woon fii ci daara Serigne Mbacke Mouhamed Deme. Ni ma ko waxee léegi rek ci présentation bi, bokk ci njabootu Serigne Mat Dem, man ne bokkoon ci mag ñu nekkoon ak Serigne Touba fa Njaaréem. Kon bu fekkee dafa choisir def ixtiyaar ci mawduu bi, wax dëgg Yàlla bëgg nit ñi njariñ ci moo tax. Te it borom xam-xam bu jëfee xam-xam, borom basiira la. Lu mu gis ci société bi la te xam ne baaxul ci ñoom, mu ñu artu def ko yóbbal ci màggal. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon noo ngi koy sant bu baax.